Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di bëral nuyoon ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi te di ko topp. Te ñen dañoo dikk ak yéen ci gént gaal defar ko wala dugg ci muy daw. Gént ñu jox la gaal nag mën na tekki soxna ci ku góor ki, mën na tekki jëkkër ci ku jigéen ki, mën na tekki alal juñ lay jox wala liggéey. Gént dugg ci gaal muy daw cim ndox, loolu dana tekk ak mucc. Ñaare ku nekk ci jafe-jafe bu gente dugg ci gaal muy daw, loolu ak mucc la. Batay bu fekkee ko xam ne dafa tawat, gént dugg ci gaal goo xam ne day naaw jëm ca kaw, loolu mëna nekk dig bu jege, mëna nekk dig bu jege. Batay gént dugg ci gaal, gaal gu tasaaro, loolu gàllankoor la. Su fekkee looy bëgga dugg la, moo xam tukki la, moo xam ab sëy la, moo xam ab liggéey la, wala lu mëna doon loo xam ne dan ci bëgga dugg, gént gis dugg ci gaal mu tasaaro, loolu ab yàqu yàqu la, nga bàyyi ci sa xel bu baaxa baax. Gént batay dugg ci gaal mën na tekk ab tukki, mën na tekki liggéey boy duggu. Ku gént dugg ci gaal, gaal gi daw ba teer, loolu bu fekkoon ne ba ngay bëgga dugg ci dara, dañ lay xamal ne boo ci duggee dana sotti te am na ak mucc, te am na ak mucc. Batay ku gént am gaal yu baree bari, loolu xewal lay doon ci ki nga xane moo ko gént. Gént moom ay gaal yu bare bari, loolu alal la ci yow mi ko gént. Kon mbokk yi, ci tënk rek loolu lañu indiloon ci gént gaal. Gaal batay guy naaw ci kaw, loolu dana nekk ab tukki, dana nekk ab tukki, waaye baaxul ci ga nga xane moo feebar nak. Gént dugg ci gaal muy naaw ak moom ci kaw. Bu fekkee ko tawat la batay, gént dugg ci gaal mi daw ak moom ci ndox mi ba teer, loolu dana tekki ak wér ci moom, dana tekki ci moom ak wér. Kon mbokk yi, ci gàttal rek loolu lañ leen indiloon ci ab tënk ci gént gaal. Mën naa gëna yaatu nag, waaye li ab takk-takk la ci boo xam ne dañ ko mën a yóbbuloo. Di ngeen di wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci lu koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.